Ngi noonu mbokk yi bàyyi xel SBT, amaan nañu mbégte ak kontaan te ñëw fi nga xam si ni moom mooy Géejawaay Guy Fatou Mayga, seet si fi ndaanaan, seet si fi xale muy Lo Karim, bokk ci xale yi nga xam ne wax naa ne macha Allah góor mu dëkk dañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Champion, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar Baye Mass, di wax salaamaaleykum. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaar waajur, di sant sama ñaar waajur, di dellu sant sama ñaar waajur, di dellu sant sama sëriñ si Abdou Karim Mbacke borom Makarim Allah, di dellu di ko sant, dellu ko sant, dellu ko sant, di sant waa Géeja Caare Kaw gépp ak waa Géejawaay, waa Pikine, waa Jaamu Gën, maa ngi sant ñëpp. Waa lu bayti Rasool bi, waa kër Sëñ Babacar Sy Mansour, maa ngi sant ñëpp. Waa kër Sëñ Seex na Seex Saad Bu, maa ngi sant ñëpp. Ku fa diine rek maa ngi sant, maa ngi gërëm.
Mu ngi noonu, SBT Média la, seen émission Seeti Mbër, di wax ne ngeen abonné ba seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi ko doon ngeen mën ànd ñun. Mais mu mel ni que mbër da ngaa waajoon ba jekk, mu mel ni que làmb ji mujjul sotti de.
Waaw, programme mu am moom suñu borom rek la neex. Lii nii buñ ko bu amee bu dalee suñu kaw, dañuy sant Yàlla rek, dañuy delloo suñu xel, sant suñu borom bu baax a baax a baax, ndax jaam moom ak pexeem, Yàlla dogalam, te suñu borom lu ko neex lay dogal. Di ko ñaanal sama adversaire, papaam, waajuram bi génn àdduna, di ko jaale, di ko masow, di ko wax metti na, di ko wax Yàlla na ko Yàlla xaar àjjana firdawsi, àjjana yi gën a kawe, ndax affaire bi ba mu yàqoo moom ku ko yëg rek day ñaanal ki fi jóge lay ñaanal, di ñaanal góor gi ne ko Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaar ko àjjana. Ñaan yooyu Yàlla na ko suñu borom nangu, incha Allah.
Mu mel ni que métti na ci moom, waaye it métti na ci yow, ndax yéen ñëpp ay xale ngeen, te lu may wax sa suur waajur ñu ñoo ko bokk. Di wax ne njaboot làmb ñoo ñàkk, ndax njaboot làmb génn ab golo gudd na, waaye lu si waaye laa borom yëg ko. Di ñaan suñu borom yërëm ko, xaar ko aljanna bu baax a baax a baax. Mu nekkoon sa diggante ak réew mi.
Waaw, mu demoon sama diggante réew mi, waaw, réew mi bu ñàkk, waaw. Comme
Tey journée Gibson Production.
Waaw, tey ñoo waroon bëre journée Gibson Production spéciale bi, ñoo waroon bëre, mais ni la demee, waaw, mooy loolu.
Daal Yàlla ak dogal.
Dogalam, waaw, nattu la daal, mais mënul weesu nattu, mënut a romb nattu quoi, ndax gars yi moom boo ñëwee si koñ bi, boo ñëwee nii di nga gis ni boo xamee ne di nga xam ne Lo Karim ak waa ñi ma àndal pare nañ, staff pare nañ, di nga xam ne pare nañ carrément ñun.
Mais mbër, sa kanam gi ni mu bëree ay dagg-dagg ni lan la? Préparation combat bi la, takk gant la, lan la?
Waaw, li préparation combat bi la, contact yeeg gants yi. Xam nga combat bi daa métti, préparation bi 3 mois nañ ko préparé, gars yëpp jàpp si nag. Waaw, mu ànd ak ay jàmbaar, ay der yoo xam ne lu may def sax ñoom ñoo ma ko gën a bëgg. Ku si benn ay ñoom grand Amat Scorpion, kooku papa la ci man, ñoom Aziz Mbaye, Aziz Mbaye, ah, ñoom Oumou Boulo Karim, ñoom Aliou Karfat, ñoom Lobaat, ñoom Cheikh Babou, ah, ñoom Diaz, ñoom Bamba, ñoom Mbaye. Affaire bi daal yaatu na, ñoom Fallou Ndiaye, ñoom Galas, ñoom Galas Ndiaye, ñoom Ndiaga Seck, ñoom Ndiaga Sita. Affaire bi daal mun naa ni affaire bi man yàqaloo ma quoi, ndax ñoom li ñu si def si xaalis, man ñoom ñooñu man ñoom laa yërëm, mais man sama bopp garaawul, ndax man làmb ak sama kanam, entraînement yi yooyu yëpp garaawul, mais ñoom li ñu si def ba pare bis bi demee nii, man loolu moo ma xaw a tuuse quoi, waaw.
Parce que tey ku xool koñ bi ni mel nii ak mafia bi nii, xam ne làmb ji pare woon ngeen ko.
Pare woon nañ 100%, pare woon nañ, bul dem stade rek, six car pare woon nañ ko. Six car, six, waxuma la benn ñaar, six. Stade lépp dafa doon neex maa ko doon def, ñoom Sadio Camara, stade lépp dafa neex maa ko doon def, barke Alxuraan karim. Billaahi, boo ñëwee si koñ bi, ni nga ñëwee si koñ bi di nga xam ne ñun ñii làmb caaxaan wuñ ko, barke Alxuraan.
Ñu gis ne bi nga jógee sa diggante ak Thiatou Jolof ba léegi, ñaari sorties yi nga defaat yëpp, chaque jour Lo Karim bi ñu gis ak Lo Karim bi ñëw du bokk.
Waaw, damaa bëgg làmb maas, damaa bëgg làmb ba pare, damaa xam lu ma war def su ma amee combat. Dama maas damay sacrifice lu bëri, damay sacrifice lu bëri sama bopp. Su ma amee combat du ma tal dara, ndam rek laay gis. Suñu ma nee am nga combat, bu ñu ma woowee jour boobu laay solo sax boobu, jour boobu laay bàyyi solo yëre. Foo ma gis suma solul jàllaabe laay sol, barke Alxuraan kan, jàllaabe wala comme nii rek. Sama lépp dama kaa def làmb, sama lépp làmb laa ko jox.
Ñu gis sa diggante ak Thiatou Jolof, état bi nga andi, bi nga ñëwee sa diggante Habib Mala, ñu gis beneen Lo Karim ci nga yokk état bu baax a baax a baax, sa diggante Unca ak Salika.
Waaw, damay nangoo liggéey, damay nangoo teg sama bopp ay coono. Ñi may nekkal di ma teg ay coono chaque jour, ñi may woo 4 heures du matin, dañu may xool, dañuy ñëw sama néeg di xool ba xam dem naa géej. Ku su mel ne ay Aliou Karfat, Aliou, damay dem ba damay mer, dama koy mere sax, ndax li may soññee, damay dem ba damay siis laa ëmb, damay dem ba dama Aliou man lan la ma teg, damaa yaakaar fi ñaag laa wala lan la. Chaque minute am dem nga entraînement, ñëw nga, yaa ngi récupéré, yaa ngi nangam, dem nga entraînement rek. Barke Yàlla, damay dem ba damay jékki-jékki ma ne kii li may def dama moom gën a bëgg, barke Yàlla.
Moo tax bi nga simmeekoo sa diggante Habib Malaw, ñu gis état bi, gars yi ne état bi moomoo ko, maanaam ni ko sa yaram, ñu gis ne ci biir bëre bi ngeen jaxasoo, ñu gis ne da ngaa moom sa yaram si biir bëre bi.
Lépp lu poids bu mu mënta am dama koy liggéey mu nekk résistance.
Man poids bi gars yi ñoo koy gis rek, waaye man nekkul loo xam te ne si nii dama koy sama xol. Lu ma bëgg dama koy def. Lu ma bëgg a def seconde mun naa daw fii ba bopp koñ bële ay seconde. Poids du si kii, xol la. Loolu gars yi ñoo ko gisee, mais am gis ma ko. Billaahi.
Mu ngi noonu nga préparé combat bi, macha Allah, gars yi jàpp si, mafia bi jàpp si bu baax a baax a baax. Ku xool koñ bi ni mel nii, macha Allah. Léegi ñi nga xam jàpp nañ si combat bi, wax dëgg Yàlla, te combat bi comme promoteur bi date bi génn gu ci tey, xamaguñ kañ ngay bëriwaat. Wax dëgg Yàlla métti nañ, mais ñu ngi ñaan suñu borom def tawféex balaa yàgg dara su promoteur bi amaat beneen combat, donc ba ngeen mën a bëriwaat. Moom it di ko jaale bu baax a baax, muy réew mi di ko jaale suñu papa jooju nga xam ne moom moo génn àddina.
Waaw, di dellu di santaat rek, ndax damay santaat Abdoulaye laay sant ak Matar Ndiaye rek, ndax liggéey na si liggéey bu am solo, ak sama entraîneur Abdou Ndiaye, ñoom père Mamadou Jean, ñoom Tidiane Ndiaye écrit ba. Ndax démb Abdou Ndiaye moo dalal sama xel quoi, ndax saalewtoon naa, mais moom indiwaat. Xam nga ñun ay xale lañ, am na yoo xam xamuñu ko, bu dalee suñu kaw dañuy saalit. Dëgg la, ay xale yu ndaw lañ, mais mooy loolu, bu ñu waxee ñun rek dañuy dégg. Ñu wax nañ ma loo xam te ne si ni tamit yan no maanaa dégg naa ko, ak ñoom Cheikh Babou, ñoom Dias dalal ma, ñoom Père Amath Scorpion, ah ñoom laay sekk, ñoom laay sekk laay sant, ñoom Modou Bey, ah ñoom Modou Bey maa leen sant, ñoom Talla Meng, Talla Meng maa ngi koy jaale rakam bi génn àdduna, mooy yaa ngi doon dégg xale bi disparaître woon, gaare otom 4x4 am daal di bougé. Noonu lañ si toll, dañoo ñu woo ñu leen génn àdduna, maa leen koy jaale bu baax a baax, ndax nit la kuy sonn si man. Talla Meng, ñoom laay sekk, ñoom Modou Bey, ñoom waa carrière, ah waa guy gu ndaw, man aw ma seen fay. Waaw, daa fi dafa am guy gu ndaw, am guy gu mag, ndax daa guy gu ndaw moo nekk si ginnaaw, boo defee nii mooy guy gu mag. Waaw, affaire yi moom ak waa Café ga, ah di sant nag waa Touba tamit, ñoom Ansoumane, ñoom tamit jàpp nañ si bu baax a baax a baax, ak waa Télé Karo bi fii nii, ñoom Zé, ñoom Laay, ñoom sama seex yàlla yi. Waaw, ñoom tamit jàpp nañ si bu baax a baax a baax a baax, ak ñoom Baba si. Waaw, ak ñoom autorités yi, maa ngi sant autorités yi, ñoom ku su mel ne Genn Badiane, Genn Badiane maa ngi koy sant bu baax a baax, jàpp na si bu baax. Ñi nga xam te ne jot ñu woon ñëw nag, ñoom tamit, waaw, maa ngi leen di sant. Xam naa li di digal bi li si xaj moo tax xam naa gisuma leen, xam naa amoon nañu yéene ñëw, ku si mel ni monsieur le maire Modou Gueye, maa ngi koy nuyuwaale, di ko nuyu au passage, ak ñoom Sidi Bara Fall, waa ànd teel suñu gox, maa leen nuyu ñun ñëpp, waaw.
Mais loolu sa diggante ñii boo xoolee ñi xam ne ay responsable lañ, ay mag jëmm lañ, te bu doon ñoom ñoo la ëpp ci côté yëpp, lan moo tax ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw sa diggante ñoom lan?
Ñii ay gor lañ, ndax gor weesuwul wax sa kàddu ñëpp di dégg, yow ba pare kàddu boobu nga jëfee ko. Nit kooku gor rek nga xamoon a jàppee. Maa ngi famille lañ quoi, ñi ñoo ma yar, ku si mel ni ay Cheikh Babou, Cheikh Babou sama bët su ma daan xonk nii si moom laay dem, bu mu saan di fubali poste courant nii, man maa ko daan teel ay dàllam, moom mii dama ko daan teel ay dàllam, dama am teel ma samay dàllam, ma teel ko dàllam ba ay gojaas ba poste courant, mu fubal ma teel ko ay caraxam. Ñooñu noonu ku si mel ni ay jazz di la xelal, di la conseiller. Baas moom ma ko njëkk a defaral baas, moom ma njëkk a defaral baas Pape Jazz, groupe bi mooy ambiance bi, mooy dof bi, dofu loo karim bi, borom yox la jëli ko, borom ndam rek, borom doomu gox bi, moom mooy créé yooyu quoi. Ku si mel ni ay lobaat di la dooleel, lobaat moom jaay pere la, moom daa gaaw a tàng. Moom jokoy gaynde gaynde la, jokoy njaayeen la yor, suñu deret yi bu tàngee rek dañuy mooy loolu. Yaa ma gën a am ay Sadio Camara ñoo fowandoo, Sadio moom ñoo fowandoo ñii, ay Galas Ndiaye bëgg ma lool, jóge ba Touba, Galas Touba la jógee, def na fi 2 semaines ndax làmb ji. Ay ñoom Mbay Kolda la jógee, Kolda jóge na ba Kolda, Mbay artiste, xool ma loolu, Mbay yombul, billaahi jàmbaar ji nii. Am na ñeneen ñoo xam ne am na yeneen kanam yoo xam te ne si ay kilifa la, ñoom Alsaan Ndiaye, kooku tamit dofuloo Karim la, Alsaan Ndiaye moom tamit gaynde la, jàmbaar fàkk tëdd la. Ay ñoom Ali Karfat, ñoom ñëpp dañoo génn, dañoo buuse. Waaw, ak sama yaay booy ne si koñ bi, sama ñoom bàjjen, ñoom Aysa, ñoom Yaadaado, sama mag Momi Ndiaye, sama mag Cheikh Ndiaye, sama mag, sama jabar mag Jaara, ah ak sama yaay, ah aw ma fayam. Ak xale yu ndaw yi nag, maas moo tax may rende maas boobu gisee ma yokk poids, xamal ni booy ndaw yi ñoo tax may rende. Waaw, ba Alxuraan karim, billaahi man ñii ñoo tax bu ma demee géej, ñii ñoo tax bu ma demee géej may ree sama bopp. Ak kenn koo xam te ni si nii sama yaay bu sa kan, kooku amu fayam, kooku man sëñ Fall laa ko jàppee, ndax maa moom dañoo bokk wasila, bokk si Abdou Karim Mbacke. Samay bis mu nangoo yëkkati xaalis bi taal def si. Barki Yàlla, barki démb la joxe xaalis regroupement ni lépp lu fi waay di naan la, lépp waay lu waay di lekk, man bu sa kan def naa ko. Barki Alxuraan karim, jël dépasse dimanche joxe na ko barki démb, àjjuma la ko joxe.
Àjjuma la joxe dépasse am. Waa Guy gi Ndaw jëloon nañ six car, ñoom sewaabu six car, barke Alxuraan Karim, mas waxantuma six car tegoon na place. Ku si nekk yaa ngi sa billet, six car yëpp ku si nekk di nga jënd sa, yaa ngi li nga jënd sa billet. Mas ñu dañoo pare, dañoo am fans club, am lépp, chaque dimanche dañuy réunion. Barke Alxuraan Karim, ba nga fi ñëwee am loo waxoon ni gox bi nga dëkk nañ la jàppale. Gars yi instant ñu ngi si loolu, ñu ngi may jàppale bu baax a baax, ba wax jooju dégg nañ ko. Waaw, loolu gars yi ñu koy jëfee bu baax a baax a baax a baax. Waaw.
Gars yi ñoo si war a gën a jàpp rek, autorité gën cee jàpp baax a baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla am fii nii war nañ am champion comme yeneen champion, ndax am na ay super champion yoo xam ne ku leen jàppale mooy loolu. Ndax gox bi nii boo xoolee fi la Brice Diouf nekk, si la Baye Mandiaye nekk ak yeneen champion Lo Karim, macha Allah.
Waaw, noonu la demee. Ñun dañoo nekk gox, dañoo dëkk gox boo xam ne dañoo nangoo mobiliser, dañoo bëgg làmb. Dañoo bëgg làmb ñun. Ñooñu nga lim noonu, ñun ñëpp ñoo bokk ay supporters, ñooy demalante. Ñoo bokk ñenn ñu ñuy demal. Ku si mel ay Déthié, gisoo ñii nii yëguñu sax làmb ji yàqu na. Ñu ngi ñëw sama bund, ñu ngi ñëw sama gaal, yëguñu xam ñoom am na ñoom yëguñu la xaw, dañuy jékki-jékki rek ñëw. Ay ñoom Déthié, waaw, ñoom Thié le grand champion. Bilaay ay sama rak ñoom Jili, ñoom maa leen sant di leen gërëm. Di gërëm ñoom Baawa, ah, ay su mel ne ay grand bay divorce, maa ngi koy nuyu au passage. Moom tamit démb yëguloon ne làmb jaa yàqu, ndax woo na ma ay minuit ni ma ñëwal sama kër, ma am lu ma la jox. Xam ñooñu noonu dañuy sonn si man. Boog si laa ko tegal ni ko instant làmb ji yàqu na. Waaw. Mas ñun dañoo dëkk gox boo xamante ni si nii, ah, dañoo manqué benn jàppale quoi. Bu ne jàppale mooy soxo jotu suñu ginnaaw. Te ñun dañoo nekk, dañoo dëkk dëkk boo xamante ni si nii Djiddah Thiaroye Kao yi ñu dëkk ne ñun amuñu lu ëpp. Mun ñoo dem dëkk Almadi, mun ñoo dem dëkk ay Yoff, mun ñoo dem dëkk ay feneen foo xamante ni si nii ñun fii lañ am, fii la ñuy tiitaroo, Djiddah Thiaroye Kao. Di wax comme gars yi nii, ñun fii ay liggéeykat ñoo fi nekk. Ñu nangoo liggéey, ñu nangoo am jom. Ñoo xamante ne si nii dañuy xëy njël la ñuy xëy di ñàkk uti lu ñuy def, ñii di manœuvre, ñii di xëy port, ñii di dem liggéey menuisier. Ñooñ noonu war ñoo teg benn étiquette bi seen ginnaaw, ndax nit melal nu mu waxee, nu mu jëfee la mel. Da fii nii bu ñuy jëf di nga xam ne ñii ay jàmbaar lañ, ay bankat ñooy jëf nii. Dañoo bëgg étiquette boobu ñu ñuy tegal ñun waa Djiddah Thiaroye Kao, ñu tegal ñu ko muy Djiddah Thiaroye Kao Parcelle. Ñun bonuñu, waa banlieue ñun bonuñu. Ñun bu ñu xoolal ay bët dañoo bon. Bu ñu déggee ay crime yi nii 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 rek ñu bëgg ñoo bon loo, ñun bonuñu. Gars yi xëy na dañuy bu am lu ñu bëgg mënuñu ko am, ñu siisu, ndax lépp lépp état matul, lépp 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 état nekkul moo desee jàpp. Gars yi nag ñu delloo suñu xel.
Kon daal su ma déggee, état na gën a jàpp si xëyam ndaw ñi.
Waaw, na gën a jàpp si xëyu ndaw ñi, surtout ma banlieue. Ñun mas banlieue rek ngay gis ñu yeew fajar. Doo fa gis benn doom borom alal muy yeew ay fajar 4 heures du matin. Ñun banlieue rek ngay gis ñu yeew 6 heures du matin, 5 heures du matin, nit di wër luñ def, wër luñ liggéey. Billaahi, seede Yàlla.
Diggante moom xeex la bu dul jeex quoi, macha Allah. Mais champion, ñu ziar la.
Loolu ziar wér.
Ndax business yi?
Sant Yàlla wér.
Ngeen préparé combat ba desul lu may suur si mu demee nii, adversaire am, papaam, waajuram jógee fi, di ko jaale bu baax a baax a baax, métti na de.
Waaw, noonu la de, parce que tamit amaana suñu borom nii la ko bëggee quoi. Mais su dee lii la rek, Yàlla na ko suñu borom dogal. Ndax bis bii nii, wax dëgg Yàlla, dañ ko waajoon bu baax a baax a baax, parce que ba ñàkk sax man démb si guddi laa koy soog a yëg. Damaa liggéey wàcc ñëw toog ak moom. Kii sama gaale lay nekk sax guddeeg bëccëg, suba ngoon. Ba ñàkk sax daanaka kër gi mu dëkk nii sax, fii ak fee yëpp benn la, parce que mafia bi yëpp lépp benn la, ndax suñuy grand rek la ñuy nekkal fii nii si koñ bi fii nii. Mais kii borom baax la, te kii boo koy wax ne daanaka fii ngay fanaan. Kii loo ko munti waxee rek te waxoo ko borom baax la, daanaka waxoo ko dara. Amaana làmb ji nag suñu borom moom moo ko dogalee nii, mais gënoon na li ñu koy mën a waxee rek, parce que làmb ji nii, wax dëgg Yàlla, suñ sañoon day am. Tey mbooloo bii ne sa ay wax nii, Yàlla xam na ne boo fi ñëwoon tey di nga gis lu gën a garaaw lii nii, mais amaana suñu borom moo ko dogalee nii. Mais waaw, noonu la demee quoi, parce que ñu amaana.
War naa wàcc ba zéro.
Wallaahi wala azim.
Loo yëngal suuf nga yëngal ci kaw.
Tey te yi ngay gis nii gars yi sol ko nii sax, lu tuuti nga gis gars yi gis ñu sol ko nii, mais mafia bi yëpp dañoo taxawoon pour génne seen t-shirt yi. Tey amaana lii da leen bett, mais Yàlla baax na, ndax yoon yamul ci. Waaw, noonu la demee, parce que yoon yamul ci benn. Ndax gis nañ fi grand grand combat yoo xam ne ba ci jour bi ñu ne làmb ji yàqu na, mais suñu borom moo ko bëggalee nii, moo ko dogalee nii tamit, waaw.
Ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ te seen kanam.
Tamit di ñaanal tamit ko ki mu doon bëreel tamit, waaw, di ko ñaanal moom mii ki mu doon bëreel tamit, ki papaam wàññeeku tamit, Yàlla ko Yàlla xaare àjjana te yéexee ñu. Suñu borom moo ko dogalee nii. Di ñaan Yàlla nag bii bu amatee combat wala combat bii di ñëw, Yàlla ko suñu borom defal ndam.
Di ñaan Yàlla yow mii si boppam, yow mii nii, Yàlla na la Yàlla nga dem ba am sa télé bopp, am sa rajo bopp, ndax borom baax nga. Bu la neexoon tamit doo fi ñëw quoi, ñun mënuñu wax quoi, Yàlla xam na ko. Amal jàmm rek.
Mi ngi noonu SBT Média la, xam naa ne duusi nag xëju si cin li, te li si cin li ku ko jël coo topp la, macha Allah. Waaye xam naa bu ñu amaatoon kenn si grand yi nga xam ne si nii tey yéenay jàppale champion, mayal kenn mu dugg noonu, waaw. Xam nga parce que lii da ciy am solo, parce que wax dëgg Yàlla Lo Karim mii xam nga ne bu leen déplacé ay mag jëmm si naaj bu tàng bii, xam nga ne mooy loolu. Siyaar na la sëñ bi.
Waaw, maa ngi ziar bu wér waay.
Lan nga ñu mën a wax ci mbër?
Ah, mbër de lu ñu la mën a wax bari na. Kii suñu rakk la, suñu lépp la. Waaw, buñ ko jàppalee dañ ko war a jàppale, buñ ko jàppale wu dañ ko war a jàppale. Comme lu mu la wax sànq rek, dafa nekk xale, man maa ko yar, man maa doon fubali muy téye sama daal, dëgg la. Mais non, kii xale la.
Làmb ji am nañ problème de.
Moo gars yi yow sawaay lu garaaw laa lay wax. Am lu ñu naan kuy yoddu sëqët, mais nañ kuul rek. Mais làmb ji moom wax fa dëgg Yàlla pare woon nañ. Pare woon nañ quoi. Parce que lu ñu naan mbër bu ndaw day pare. Day pare. Fuñ ko kupp mooy loolu. Mais tamit ay jaam lañ. Tamit Yàlla moo ñu moom. Xool lu ko neex mu def ko. Kon dañ ciy sant Yàlla. Waaw, di ñaanal réew mi. Papaam yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Te may ko xolu muñ. Waaw, te may ko xolu muñ. Nga xam ne àdduna lii la. Ñun ñëpp ala kullu xaal fa lañ jëm. Yal na yéex nag. Yal na yéex. Mais yal na ko Yàlla may moom xolu muñ. Waaw.
Ñu gis Lo Karim mbooloo mi mu andi contre Thiar Jolof, andi ko contre ki nga xam ne moom mooy Abi Malaw, ak bi mu andi contre Outhia Bongul.
Waaw, affaire yi foofu ngay xamee ni y a quelque chose moo tax waral ñu chaque fois bu amee combat muy gën a yokk, macha Allah. Dinañ dem, dinañ dem ba jëmi jamono. Loo Sow mii mbër bu mag lay doon. Li mu la wax dëgg la de, six car lañ pare woon. Ku si nekk dañoo encaissé ay lépp mais affaire dañu mu dañu dogal Yàlla la lu mu def rek.
Gars yi gën a ragal ci làmb ji. Koo ne ci sa digganteeg Lo Karim moom mu ne pare.
Waaw.
Bëri ay tàppate gars yi la noonu la ñëw, mais moom lu combat yi métti rek lay jël.
Waaw, mooy li mu la wax rek, mooy dafa waaj te boobu ndaw la, macha Allah, boobu ndaw la. Te gars yi gisaguñ dara. Waa arène bi ak ci maam Thierno gisaguñ dara. Billaahi gisaguñ dara. Fall, lu garaaw laa lay wax nii. Kii nag bu la neexee nga gis ko nii nga ñeme ko, waaye boo demee ba si biir leneen la. Waaw. Non, c'est que waaw du ko bëgg. Mooy yow xoola, mais làmb ji moom bii nii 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 nii, ah, heure bii nii da nga doon gis lu yéeme, parce que sax man promoteur bi jot naa ko téléphone démb, parce que gars yi engouement bu ñu amoon wax ni ko léegi promoteur, mais est-ce que leen mën nga ñoo defal leen ñun ñu regroupé ñu dem stade, ñu gaare suñuy car dund ambiance dem stade. Mu ne ma non, CNG day bañ loolu, rien que rek pour yàq bañ a yàq ambiance bi. Mais dañ ma dalal na sama xel nag, nee na ma loolu yëpp am problème, dinaa la lijjanti léegi combat. Pare nan moom mii nii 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 nii, xam lu mu doon wax ne promoteur bi lijjanti beneen adversaire, xam nga ni kooku pare. Waaw, si 2 jours xaw ma une jour kooku pare na. Mais macha Allah, macha Allah, yal na Yàlla defal.
Grand contre petit dafa xew te léegi boo xoolee promoteur ak combat espoir la ñu tëgg, parce que boo xoolee tey ñuy bëri grand combat bi Xeeru Ngor ak Paul bu Daaru, parce que say morom lañ ci làmb te.
Li ma naroon indi stade ñoom duñ ko indi, xaatuñ ko indi sax.
Xeeru moom day andi, Paul day andi moom, loolu moom féete na côté moom.
Barke Yàlla, li ma naroon indi ñoom bu ma ñëwoon.
Dégg nga la Ngor dañuy mobiliser moom, loolu moom fa la fekk baax.
Bu ma ñëwoon mobiliser nga ñëw xam ne Karim Karim bi ñëw na. Di nuyu sama papa, sama kilifa, kenn ci man quoi. Di wax góor gi moom bëgguma tudd turam quoi. Góor gi maa lay nuyu. Sa doom mu lay nuyu, sama sëriñ, sama xarit. Xam nga, xam nga, xam nga, xam naa. Ah, def naa si kon nag waaw.
Def code de.
Xam nga bu baax yow. Xam nga fi ma féete. Sama papa nga, di la ñaanal gudd fan. Anniversaire bi barki démb waaw. Ñu ngi lay souhaiter happy birthday, di la wax longue vie, santé, bonheur, prospérité papa. Dundal ba sa may du baawaan. Dundal ba ma ni may tereel sama waajur di la jox ay bee maaka ma ñëw di la ko jox. Di la jox 4-4 naa la caabi papa dawalal. Yàlla na ko Yàlla def nga yàggal fi yool.
Dóor mu daanu yi.
Ah.
Xanaa mu yor dóor mu daanu yi.
Non kon la.
Xanaa mu yor dóor mu daanu yi.
Di nuyu nag, di sant Mass, combat bi ni mu yàqoo nii, daa am ñoo xam dañ maa may xaalis. Ñoom ma leen di sant, su mel ni ay ñoom Mourbe, ñoom Ndiogu, ah, ñoom comme ku su mel ni comme Bousakan li ma la wax, ah, Bousakan ak ñoom Tan Maam Tan Seynabou, ñoom Mor saako ceeb la ma may, Pape Mor Diouf saako ceeb la ma may. Di nuyu soxnaam Xadi ak awakan doomam, di nuyu ñoom Thierno, waa kër gise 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 yi, man fa laay nekk foofu, daanaka sama kër la. Ndax bu li nga may gis suñu kër, boo ma fekkul suñu kër, kër gise gise nga may fekk foofu, sama kër la. Ñoom ëmma, ñoom Thierno gisee maire bi, di nuyu ñëpp, ñoom Fama, ah, di leen nuyu, ñu nuyu ñoom Maguette Seck bu baax a baax a baax, di nuyu sama ñoom bàjjen, sama bàjjen maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu ñoom grand kii, di nuyu ñoom Ndioba jàpp na si, Ndioba Kenkeer jàpp na si bu baax, ah, ñoom Nongo Sall, di nuyu waale Xaarim Sall, di nuyu waa Mass, ñoom Mass, ñoom Yande, ñoom Dabaax, ah, waa carrière bi maa ngi leen nuyu, ñoom Dambay tamit, waa carrière maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di nuyu waa aéroport, di nuyu Baye Fall Karim yëpp maa ngi leen nuyu, Baye Fall loo Karim yi, waa Buldof, borom loo Karim du nutu fii, ah, loolu booy des si kon la ci def. Loolu Karim bi du pour fii, loolu la ma wax ne Karim bi du pour fii.
Wala nitu Thiès nga.
Du pour fii, du ma pour fii la wax, xam na adversaire lay wax.
Thiès moom nitu Thiès la moom.
Pour fii, ah.
Thiès nitu Thiès.
Billaahi, ñoom waga bi, ñoom Bamba, ah, ñoom Yeya mi fi toogal léegi-léegi, ñoom Fallou, ñoom Jazz, ah, ñoom Lobaat, di sant Aziz Mbaye tamit waat bu baax a baax waat, di sant Aziz Mbaye bu baax, di sant Amath Scorpion, fu ne la may dugal, fu moom fu ne la mën nañ dem, fu mu xam ne fii bu ma fa demee rek diñu fa fekk ku baax rek, dina ma nañ dem foofu, di yëkkati xaalisam tamit di ko def si man bu baax, ndax borom kër la moom Aziz Mbaye, ay borom kër lañ, mais dañuy def si man xaalis ba tàll, ah, ay grand racine jàpp na si bu baax, doomu ndey monsieur le maire Baydi Ba jàpp na si bu baax a baax a baax a baax, xaalis bi tàll la ñu may, ndax mas gars yi pare woon nañ pare boo xam te ne si nii bu ñu duggoon stade dañuy xam ne Karim bi ñëw na, barki Yàlla. Waaw, yow tamit ama sa fay di la nuyu, yow man a yow démb la loolu boobu amaguma sax, bëreeguma sax mbapat, bëreeguma sax arène, yow yaa ma njëkk a jox micro ni ma koy wax, yow man a yow loolu si kanam la.
Booba léegi ci day wër-wër loog man, mais xam naa moom tey bu soobee Yàlla dinañ wax lu leer loo xam si nii balaa yàgg du ñàkk dañ laale bu soobee Yàlla. Thié da ngaa mën a raar nu mu demee noonu gayen gars yi ñooy daw wala yaay daw?
Non, ceeru daw, ceeru daw, waaw, ceeru daw. Waaw, salaamaaleykum, di nuyu àdduna, di nuyu yow Mass, di nuyu gars yëpp, ah, di rafetlu sa teewaay fii. Tey nga seet ci champion borom xolu jama, billaay wallaay. Gis nga jëmm ji nga seet si tey, du li mu toog moo tax may wax de, mais wallaay tund bi ñu nekk kenn la fi. Loo mosoo dox ba dégg ni loo mi ngi mer ci yu ñaax feer yi nii, billaay wallaay. Mais nag comme li am nii si combat am, dañ ciy sant Yàlla, xam ni nit à chaque fois bu ñu koy ñaanal li gën ci moom la ñuy ñaan. Kon tey lii moo gën ci moom. Adversaire am nag réew mi, ñu ñaan Yàlla papam yàlla na ko Yàlla xaar àjjana te jéggal ko, yaa ngi dégg. Mais sant Yàlla quoi, santaat Yàlla bu baax a baax, parce que lii dafa gën ci moom. En tout cas mënoon nañu dem ba stade mu demee neneen, comme que ni la suñu borom bëggee, ñu ngi koy sant Yàlla di xaar leneen te mun a am lu ne ci làmb, parce que xolam mën na koo may. Waaw, di la wax beneen ci laa ko tuut ci adversaire, ñu ngi koy proposé gars yi di daw, ñu ngi koy proposé gars yi di daw, dee daa dem ba daa siisu. Mais yow da ngay def jaar ñu toog waxtaan ci loolu.
Mardi laay ñëw fii lañ koy waxee mardi.
Mardi waaw, naa la xaar saa boo pare pare naa. Yow rek dañ déggoo rek. Waaw, di ñaanal champion bi nag yi ci kanam Yàlla gën a leer quoi. Waaw, di bëggee gars yëpp, képp kuy dëkk ci kàmb gi, banlieue fii, li mu wax sànq rek fii la ñu am. Ñun duñ daw laaxu ci ginnaaw kenn, lu waaye am gisuñu ko. Gis nga dégg, ñun suñu xëy yor kaasu café bi ñuy yor moo ñu gënal bu war na Yàlla daw ci ginnaaw borom million ki borom milliard. Ñun ñàkkuñu dara, ay xale yu ndaw lañ, dañoo judd ci jom, màgg ci jom, duñu ay defkat. Ndogal nag fu ne lay jógee quoi, defante fu ne lay jógee, mais boo génnee hors side li fay am amul fii. Yoo xam nga li ma la wax, doo ngaaka. Nous sommes des banlieusards et on est fiers, ah, ñoo fier nekk banlieusard. Di sant képp ku yeewoo banlieue, muy Pikine, Guédiawaye, faw ñu ngi lay sant di la gërëm di la béggee, ndax gis nañ saa bu ñu amee bis ñu ngi ci taxawee. Waaw, te ku dëggul banlieue, ku bëggul banlieue, ñun bëgguñu la, ñun banlieue lañ gëm. Waaw, nice. Maa lay xaar. Waaw, du yomb incha Allah. Ajaf Mass.
Jaajëfalaat ñëpp rek koo xam ne si yaa ngi safa SBT Média. Waaye fii nag suñu fi ñëwee wax di Yàlla ma ñàkk tudd sama waaja nu mu tuddati, Sidi Baara Fall. Waaw, Sidi Baara moom xam sama seexu ñaar la, moo tax sama waay la, kon moom laa may sama émission bi tey. Jërë ngeen jëf.